Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo. Alors tey ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy Mbao, ndax xam ngeen ni mardi bële passé am na benn gaal bi nga xamante ni dafa jóge woon fii ci Mbao di dem fi nga xamante ni mooy Bettenty, ci dig digal bi nga xamante ni mooy côté Gambie bi. Ginnaaw gi nag ci retour bi la daal di gaal gi suuxee ci diggante fi nga xamante ni mooy Jifeer, maanaam ci département bu Mbour, commune bi nga xamante ni moom mooy Joal. Alors ñu ngi toog ki nga xamante ni moom mooy Séni Pouye, di capitaine bateau bi nga xamante ni moo suuxoon, comme ni ma ko waxee. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, ñu ñëw ci waxtaan bi. Séni, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Alors Séni, mën nga ñu ñëwaatal tuuti ci mbir mi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér. Waaw, ndax dañu jóge fii presque lundi. Waaw, biñ tëmbee lundi dem Joal, finaani teeraat Joal. Après ñu tëmbaat 10 heures foofu, finaani ginnaaw Djiffer, côté Bettenty bi. Waaw, suñ biñ liggéeyee ba pare bay woññeeku, si lañ ngelaw dab. Waaw, si la gaal gi diig.
Gaal gi fan la diigee?
Presque Djiffer la rek. Waaw, presque Djiffer la rek.
Daanaka dem ngeen ba côté Gambie ba dëppaat.
Non, egguñu sax Gambie.
Eggu leen Gambie.
Egguñu Gambie.
Eggu leen Gambie. Alors ñaata nit ñoo si ñàkk seen bakkan?
Ñett.
Ñett.
Waaw, trois personnes.
Ñett ñëpp ay Sénégalais lañ?
Waaw, ay Sénégalais lañ, waaw.
Ñoom fii lañ dëkk?
Waaw, fii lañ dëkk. Kenn ki rek moo dëkk Mboro.
Alors nit ñi dañuy faral di wax tout le temps naan mool yi saa su ne dañ leen di wax nii, par exemple bu nga xamante ni climat bi baaxul ñu toog, ñenn ñi nii yéen bi ngeen di dem climat bi baaxul woon. Est-ce que loolu loo ci wax?
Non, climat bi baax na sax. Waaw, climat bi moom baax na, ndax ñun ñi suñu grand ba la moo jàngal géej. Waaw, météo bu amee dañu koy annoncé si groupe WhatsApp yi ñu yor, duñ dem. Waaw.
Kon kii bi dafa leen dab.
Waaw, daf ñu dab, waaw. Fekk na liggéey nañ ba pare bay teer sa fii. Waaw, dañu dab.
Ñun Sénégal fii dem naan ñëpp moo ñu xam si demu géej. Da parce que suñ papa luñ ñëw fekk mu koy def. Ñun tamit ñu nekk ay xale mu teete ñu si. Ba tey tamit ma ñëw teetewaat ko si moom mii ñoo bokkoon gaal. Parce que booy bi yàggul xajo ko di dem géej, ñoo dem ba si biir ñu jox ko gaal pour mu dem géej. Jàmbaar la, gaynde la, tolof tolof moo ñëw, dafa liggéeye woon pour andil waajuram. Ba tey tolof tolof dab ko si. Kon dañ jëlaat yëpp sant ko Yàlla. Te Sénégal yëpp laa lay wax, bokk nañoo ñun naxar bi, partagé nañ ko wax ñun. Yow kër gi boo xoolee ñëpp depuis soog bi mu amee ba léegi ñi ñaay dugg di génne duñ masawu. Kon daal sant Yàlla daal lañ ko jàppee.
Yooyu maanaam si sa loxo la nekkoon ba Yàlla def nga daal ngeen daal di koy ber, moom muy wéyal liggéey bi. Ban comportement la am si liggéey bi?
Waaw, comportement bi am mooy gën a ñëw indi koom-koom, gën a ñëw indi jàmbaar. Ndax parce que mën nga nekk sa rakk tamit tey muy ñëw di naan di màndi, waaye moom dafa ñëw rek gëm liggéey, gëm liggéey jariñ waajuram. Kon dafa liggéey woon daal ba lii fekk ka fa. Waaw, loolu daal lañ ci xam, waaw.
Alors mbir moomu nag xam naa du guleet, ndax saa su ne dañuy wax ni saa su ne dañuy annoncé ay ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan mooy ay mool. Yow lan nga jàpp ni mooy responsabilité ci état bi? Da nga jàpp ni état bi la wala nga jàpp ni Yàlla rek moo ñëw?
Non, Yàlla rek moo ñëw. Waaw, ndax ñun moom yàgg nañ dem géej. Waaw, ndax moo yàq sax suñu jàng. Waaw, moo yàq sax suñu jàng. Waaw, te yàgg nañ ëpp façon jën bu nekk. Waaw, xëy na Yàlla moo dogal lii rek. Waaw.
Alors diggante bi ngeen di dem, fi ngeen di jóge ak fi ngeen di dem, souvent, très souvent dafay sori. Ñenn ñi jàpp ni soriwaay boobu noonu xëy na bu licence de pêche yi nga xamante ni ñu ngi koy jàmmandi dañ ko jaay tubaab yi, moo tax jën bi di manqué fii ba ngeen di dem ci yenn zone yi nga xamante ni amaana seen gaal yi ngeen yor warul egg ci yoon ci foofu. Loolu loo ci wax?
Non, ñun suñu gaal yi mën na dem fu nekk. Waaw, suñu gaal yi mën na dem fu nekk, ndax Dakar fii moo gën a danger te suñu gaal yi dafay dem. Waaw, lu jëm nag si wàllu état bi moom, man moom duma si sori, ndax tout tànk laa. Waaw.
Ban message ngay lancé état bi tamit ñu gën leen jàppale si seen liggéey?
Waaye état bi moom li ñu koy lancé mooy wax dëgg mu ñëw jàppale waat mool yi rek, comme lu mu si mën a jàppale mool yoo xam ne dañu war a mën a avancer, mu ñëw jàppale ñu rek, loolu la rek. Waaye tamit ñun presque ñun mool yi daal lu ñu am rek ñoo ko amal suñu bopp. Mënoon cadre essence, boo jënd essence da ngay sonn, saa saa dañ lay laaj lii, saa saa dañ lay laaj lii. Mool yi daal ci coono lañ dëkk. Ci coono.
Gilet sauvetage yomb na.
Waaw, gilet yi moom yomb na. Waaw, yomb na, jafewul, ndax parce que gilet moom jafewul pour dem jël sa xaalis nga dem jënd ko, moom jafewul. Loolu moom amul benn problème. Ñun mool yi moom ñun ñu ngi suñu saako gilet yaa ngi fii, ñun ñoo ko jëndal suñu bopp. Waaw, loolu moom jafewul, waaw.
Mais est-ce que yaa ngi ñaax sa rakk yi à ce que bu ñuy dem géej ñuy bañ a fàtte gilet yi, aussi itam ñuy sóoraale météo li nga xamante ni moom lay digle saa ñu waree tëmb?
Xoolal, Li comme li ngay wax si affaire de météo, ñun côté Yoff bi la ñuy nappee. Gis nga météo saa yu ñu ko déggee suñu gaal day seru fii, duñ dem. Ndax parce que ñun xam nañ li ñuy xam ne moom la ñu apporté météo, li xam ne moom la ñuy dimbali ba ñun duñ am tolof tolof. Moo tax duñ ko forcer. Comme ni mu la waxee rek, moom bi muy dem sax loolu xalaatu ko woon, déggu ko woon. Dafa dem liggéeyi ba loolu dal ko si kawam. Man barki démb laa jógee foofu, moom fi mu suuxee dem jëli gaal gi. Man maa demoon di wëri gaal gi, daf ne ñu gaal gi feeñ, ñu dem fekk waxi kase, nit ñi dañuy wax rek. Parce que booy bi fi mu déggee boo xoolee xam nga ñaati mètre la, 5 mètres xóotaay bi.
5 mètres.
5 mètres.
Hauteur.
Billaay banta boo ko fa sampee mu dal. Foofu lañ defee sof, foofu la ñenn ñi wàññi ko. Xóotul, Yàlla moo ko tudd. Te fii boo demoon boo soobee kaabalu gaal yi du dal. Fii Yoof foofu moo gën a xóot. Te xoolal foofu tolof tolof bi leen fa fekk. Kon Yàlla moo ñu wax ay mbiram. Kon nañ ko teg ci cadre Yàlla.
Alors yombul nag ñu nekk jeune ànd ak ay nit ñu daan ñàkk seen bakkan, yow Yàlla def nga daal di mucc. Loolu yow depuis mardi ba léegi naka ngay dundee affaire bi, wala sax image yi buy ñëwaat sa xel lan la lay jox?
Waaw, metti lool. Waaw, metti lool, ndax xar sa bu jógee si yow day metti, sakantuma laa doomu aadama. Waaw, metti lool. Waaw, metti na ma lool torop.
Waajur yi naka lañ koy dundee fii?
Waaw, billaay metti rek, metti rek. Dañ may xaw a dëfal sax, mais xam naa ne metti na lool.
Ndax jot nga dem si ñeneen ñi jaale ji leen, seeti seen famille yeeg yooyu ñi nga xamante ni dañ si ñàkk seen bakkan?
Non, booba léegi nag génn ma. Waaw, booba léegi génn ma. Waaw.
Mais yow bi nga yëgee xibaar bi, nga xam ni sa rakk moom moo demoon, mooy capitaine bateau bi, bi nga yëgee rek déjà xamoo moment boobu kan moo si ñàkk bakkan ak kan moo si dund, naka nga ko dundee?
Waaw, dund ko si cadre bu métti. Dama naan sama dund yëpp jour boobu moo ma gën a métti. Ndax manoo am rakk joo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, tolof tolof dal ko. Mu doon tolof tolof bu métti bu ma métti. Ndax dañ ne mbokk dafa foor. Te sa rakk oo la téléphone na la mag, mu ne ah, mu ne dama def soog. Nga ne ko waa yow soog bi fan nga ko defee? Mu ne ma man de Diallo maa ngi suuxee Jifir. Ma ne ko Jifir, mu ne waa. Ma ne ko booy mbaat kenn amu si problème. Mu ne ma ah gay am na ñetti booy yu si dee. Mu expliqué ma ko, ma def ma ni piqûre lañ ma roof pour ma ñibbise waat problème la. Léegi ma ne am na benn booy bu ndaw bu bokk si ñun, rakkaam si la bokk. Ma ne ko hélas, mu ne ah, ma ne ko mbir am na de. Mu ne ma ah, ma ne ko si ni def ma woo téléphone ne ma léegi dafa def soog. Te nee na am na ñett ñu si rakk, te booy bi may wax loolu rakkaam si la bokk. Mu doon booy bu gëm Yàlla, booy boo xam ne nii jour boobu géré na loo xam ne man mi ka mag sax géréw ma loolu. Booy boobu man daal jour boobu gis naa si moom gëm Yàlla goo xam ne nii lu jafe la. Kon noonu lañ ko dundee, lu métti sax lañ ko dundee, lu métti.
Xibaar bi ñëwee.
Xibaar bi lu métti lañ ko dundee. Waaw, métti na trop. Fu métti di yem moom métti na.
Sa koñ bi, quartier bi, naka lañ koy dundee?
Moo tax sama oyof, ndax ñoom ñëpp bokk nañ ci man. Waaw, ñoom ñëpp bokk nañ ci man.
Alors lan message ngay lancé pour soit autorité yi wala sa mbokk mool yi?
Non, man moom li ma la wax rek, jooyu ma matériel, jooyu ma dara. Waaw, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax. Man daal ñett ñiy dem rek ñoom laa jooy, mais paax dara.
Dara.
Man tamit mbaaw gi ma dëkk fii, xale bi dëkk fii, dañu leen di sant di leen gërëm. Petit Mbaaw fii ñëpp ñoo ko bokk ñun, muy Grand Mbaaw, muy Tëngéej, muy Bargny, muy Mbuur, fu nekk doomu aadama ñëw na bokk ñun tiis bi. Man daal dama ne ñun maanaam li ñu Yàlla dimbali si tiis bi mooy président ñëw na sax amul lu ñu am ñun. Ndax tey ñëpp Sénégal yëpp ñëw nañ partagé ko ak ñun. Ay maire damay toog géej ñi toog ñu ne gaalu Ablaye bi moo def soog. Maire bi dox ñëw ba si man, mu ne ma man xaw moon yéen a def soog. Day jooy ba tëdd samay tànk. Mu doon dañ koy jëflanteex ñoom, buñ jàppee jën fii ñëpp dañ leen di may, ñun ñëpp ñoo koy bokk, duñ lekk bàyyi kenn. Moo tax tamit ñëpp daal mujj na sedd si kaw ñi xam ne ñëw nañ bokk ak ñun tiis bi. Ndax nit ki am na tiis, kenn ñëwul dund ko yow. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, suñuy waajur dañ doon jooy sax, waaye ñun ñoo leen di mujjee defal yaay. Waaw, sant Yàlla rek, ndax suñuy waajur dañ doon am ay problème, ñu ñëw ñooy yaay, lii yëpp nañ ko teg ci cadre Yàlla, ndax parce que Yàlla moo tudda lii. Ñun ay ndaw lañ, sàccu ñu fenn ñu dañ daani woon doole rek. Gis nga tey jii buñ jógee waatee si tolof tolof, buñ defar waatee tamit géej lañ am. Ñun suñu dépense bi ngay gis géej lañ koy amee. Amuñu beneen liggéey, amuñu beneen métier. Man mi ngay gis ni école xawma si dara, géej rek laa xam. Sama papa dama ko teel a noppal pour suñu kër mën a am dara. Ñun dañuy fayit, gëmuñu dara du dul liggéey. Ñu gis politique bi mu amee bi passé, suñu kër gi duñ fi jóge, muy samay rakka, ñun ñëpp géej rek lañ xam. Tey boo ñëwee si kër gi, boo may laajte xam nga la ngay wax, ana Diallo, ñoo la mu géej. Man awma feneen soxla, liggéey rek pour andi samay waajur, loolu rek laa gëm. Du ma sàcc, du ma fen, ñoom loolu laa leen yaree. Ñii xamuñu fen, du dul dem liggéey rek ñëw. Moo tax ñun géej rek lañ xam, xamuñu leneen, jànguñu, defuñu dara, géej rek dem liggéey ñëw. Boo ñu bëggee gis nii bu lee lii, boo ñu fekkee mbaar ma foog nga ñuy fekk, foog nga ñuy gisee.
Alors xam na du yomb ah pour nga expliquer ñu un peu. Léegi boo ñu doon expliquer détail par détail, da ngeen di ñëw ba ci ban zone ak gaal bi, naka ngeen sentir ni ngelaw li mi ngi ñëw si yéen?
Waaw, ndax Ñun ndogu dañ dog ba pare rek commencé suñu liggéey. Léegi bi ñu liggéeyee presque 20 heures si lañ pare quoi. Léegi bi ñu paree 20 heures pour Dakar pour terse. Léegi bi ñu paree pour terse, après maa ngi jël sama GPS di programme ndax daa am mbaal yu ñu daggoon quoi. Léegi pour sama grand bi bu déparé Dakar, ma jox ko GPS bi mu daw jàpp sama mbaal mi. Waaw, léegi si lañ tourné rek, après si la benn ul ñëw maasaale gaal gi. Bi ñuy asaat bay def rek, beneen bi ñëw nag si la diigal gaal gi quoi.
Ñu ñëwee mu am doole.
Waaw.
Daf leen bett daal.
Waaw, daf ñu bett, daf ñu bett.
Tamit Sénégal da ngay suux, ñu war a ñëw soutenir, war a ñëw dimbali la, war a ñëw wax wax ju rafet. Da ngay gis ay doomu aadama ñëw mu ne xoolal soog bi am na seeni waajur, seeni doom, kenn ñàkku, kenn demul, ñoom yeneen i jàmbur ñoo dem. Parce que loolu da ngay tàngal xol kooku. Gis nga matériel bi des foofu noonu presque 7 millions, cadre 7 millions moo fa des. Te ñun waxuñu matériel, ñun ñu ngi wax bekkan yi, bekkan yi xam ne gisuñu leen, ñun loolu la ñuy jooy. Waaye ñun waxuñu waxi matériel, bëgguñu sax gis matériel, ndax parce que ñun bekkan yi rek moo ñu intéressé. Kon doomu aadama bu la dékkee micro ñu la waxal, maasawul kooku coono, Maasawul kooku coono, ndax kooku siini mii tey sama rakkal.
D'abord.
Man damay toog di dégg nouvelle yoo xam ne am na boo yoo xam ne dañuy am problème, moo doon fii si guddi gi di leen jëli sol baasam. Kon Yàlla moo tudd si moom daa war a dem, kon Yàlla bu tuddoon si moom daa war a dem, moom day dem. Kon am na wax yoo xam ne ñu koy dégg si kër gi, ay doomu aadama di ko wax, man rafetlu wu ma ko. Nit bu amee naxar da nga koy bokk ak moom, da nga koy bokk ak moom, wax si wax ju rafet. Ndax parce que tey ji man bu mu ñëwoon nga dégg ma micro nga ne ma waxal, dam na naan kii demul géej mooy wax, ndax moo xam li ko arrivé. Man lu ma si wax damaa neex féex, waaye waroo jël micro bi di wax loo xam ne day ee fitna, day ekki ay xol. Man loolu lu ma ñaawlu la, te gis naa ko si Petit Mbao fii ay nit def ko. Kon loolu rafetlu wu ma ko.
Ay nit
Comme suñu bidon essence yi si la suñu boy yi yéeg quoi, ñun ñëpp si lañ yéeg. Waaw, mais après nag dañ yàgg si ndox mi quoi, ndax 20 heures ba 2 heures du matin. Waaw, dañ yàgg si ndox mi.
Mais amoo leen possibilité pour woo waa sapeur wala ñi nga xam ne ñoom ñoo sécurité?
Non, boobu suñu téléphone yëpp a tooy, ndax affaire daf ñu bett quoi. Waaw, daf ñu bett.
Daf leen bett.
Waaw.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi koy yaa ngi koy soog a dund entre dem ba ci diggu géej, affaire bi jékki-jékki rek houle bi explosé noonu song leen?
Waaw.
C'était la première fois.
Maa ngi koy doog a dund quoi.
Ñoom ñëpp takkoon nañ ay gilet de sauvetage.
Waaw, amoon nañ gilet. Waaw, mais dangay toll foofu moment boo xam te ni xam nga ak ñun yëre yi ñuy sol, gilet bi mënoo see liggéey.
Da leen xaw a gêné tuuti.
Waaw kay, waaw, da lay sonné waaw.
Mais yow naka nga def ba sauvé wu yow?
Yàlla rek, Yàlla rek, du sama ngóora.
Yow yàgg nga si ndox bi wala?
Non, maa ñoom ñoo soobandoo presque, man maa mujjee yéeg sax si gaal bi. Waaw, maa mujjee yéeg si gaal bi.
Mais ñoom peut-être dañu manqué résistance wala expérience wala sinon yow yaa leen si gën a yàgg wala Yàlla rek moo ñëw.
Non, Yàlla rek moo ñëw, ndax ñoom ñoo ñëpp ay gaynde lañ. Ñoom ñëpp kenn ki moo mag, benn booy bu ndaw bi rek laa si mag, mais ñoom ñoo si des yëpp ñoom ñoo mag quoi. Waaw, mais Yàlla rek moo ñëw.
Nga ne
Metti rek, waaw, metti rek.
ndax ñoom am na ay mots yu ñu la mujjee wax, ay kàddu wala dara?
Waaw, ay Sëriñ Babacar Si lañ doon tudd.
Lan lañ la wax? Ndeysaan.
Waaw, ñii waaw taalibe Seex lañ.
Ay taalibe Seex lañ. Ndeysaan.
Waaw, ñii di tudd baatu laa ilaaha illallaah ba déggatuma leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Dañ doon tari ay Alxuraan daal. Ñii di woo si sëñ Babacar Si.
Waaw, ndax kenn ki moom dafa jàng quoi. Gaal gi sax moom la ñuy wax imaam bi. Waaw.
Ñu bëri dañuy wax naan souvent yéen ñi xam yeneen dem géej lu na ngeen di gis, loolu noo koy expliquer? Ndax da ngeen gis ay affaire yu leen di jommal wala ay affaire yu tudd seen tur te doo leen ko gis ak yooyu?
Non, man moom gisuma dara te tamit dégguma dara. Waaw, gisuma dara, dégguma dara, te tamit mosuma dem géej ba loolu arrivé ma. Waaw.
Mais nii xam naa duñ la laaj ndax da ngay parewaat pour continuer ndax sa liggéey la, mais ndax ban temps la nga war a diirewaat pour nga continuer sa activité? Sinon est-ce que dina yomb ña nga doon àndal gisatoo leen, nga war a xëy bëgg a delluwaat sa liggéey?
Loolu yëpp sant Yàlla, ndax ñu ngi ma siy ñaax bu baax, di ma encadré. Sama grand bële moom tamit gaal la yor ak sama rakk bi, ñoom gaal lañ yor, ñu ngi may encadré. Gis nga fi nga leen fekk, bëgguñu ma bàyyi ma wéet benn yoon, kon ñu ngi may encadré si loolu bu baax. Mënuma ko bàyyi ndax sama métier la, moom rek laa xam. Sama pap mool la, samay mag mool la, awma lu dul dem géej. Waaw, damay toog xoolaat rek bu baax, après ba ma paree dama siy delluwaat.
Defarwaat quoi.
Waaw.
Surtout mystiquement, parce que dañu naan géej dafa bëri ay mbóot daal, boo amul gàllaaj, boo sangatul baax, lu ne mën na la si fekk.
Loolu yëpp mbir Yàlla la. Waaw, man moom loolu laa ko jàppee, loolu yëpp mbir Yàlla la. Waaw, Yàlla moom lu mu namm si jaam bi kenn mënu si dara.
Alors lii nañ leen indiloon fi nga xamante ni moom mooy Mbao. Donc dégg na ko déggandoo, donc jaru ñu si jaaraat di jégalu nag, mënu ñàkk parce que on est humain, ay doomu aadama lañ, ñoom suñuy frère lañ, li ñuy yëg li ñuy yëg. En tout cas di leen jox rendez-vous ci beneen jotaay. Merci beaucoup, jaajëf.